Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Man la Khadim Thiam, mouvement 2D. Ñoo ngi nuyu ñëpp ci turam ak sant seen sant. Waaw, maa ngi siyaare bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di santaat Serigne Touba bu baax a baax, di wax ni ñoo ngi wax mbokk àdduna bépp li waraloon woote bi tey. Suñ mouvement bii ñuy lancé waat mooy 2D. 2D nag dañ koo sulliwaat muy mouvement Vote for Force. Li waraloon woote bi, ñu nekk ay ndaw, ay responsable, ay kilifa dëkk ci dëkk bii di Touba. Li taxoon ñu woote nag, sunu participation ci Touba, sunu participation ci Sénégal, moom lañ bëgg a déclarer waat muy mouvement Vote for Force bi ñu defoon, bi nga xam ni am na fu mu àggoon ci ampleur, fa la fu mu àggoon dañ ko bëgg a yóbbu fu ko raw. Fan la àggoon? Mouvement for Force du xeex, du xuloo, du werante, du saagante, ci xam-xam la. Mouvement Vote for Force, su mag ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak xale yi ak jigéen ñi ak ndaw ñi ñëpp, su voté jotee, ku ñu nekk dañuy bëgg a fex xam fa nga war a wotee, ñu jël suñu propre moyen, jël suñu xaalis, jël ci ay car, jël ci ay charrette, jël ci lépp loo xam ni fa ngay wotee foo loola mën na faa dem, ñu yóbbu la fa, teg la ci bonne condition ba nga wote, ñu yóbbuwaat la sa kër. Loolu mooy mouvement Vote for Force. Moom lañ changé nii def ko 2D. 2D nag mooy non Idy non Macky. Non Idy non Macky bi nag, boo ko gisee, ñun duñu wor, duñu wuruj. Jàng nañ ba ñu waree jàng, liggéey nañ ba ñu waree liggéey, ba wut xam-xam jotee amoon nañ ko. Dañoo àndoon ak Idy ci ngor, ci sunu bëgg-bëgg, ci sunu alal, ñëw mu wax ñu, woo ñu ci Serigne Touba, woo ñu ci ab liggéey. Ñu ni kii lim ñu wax dëgg la, ñu ànd ak moom, jël sunu propre moyen, ànd ak moom ba li mu amoon musu ko am Touba, mu am ko, ñu ànd ak moom. Yàlla dogal bañ àndee ak moom ba loolu lépp amee, booba lañ ko gëj a gis. Te ñun nag, ba liggéey jotee liggéey nañ, ba xam-xam jotee wuti woon nañ ko. Kenn duñu nax ñaari yoon. Li sëñ Moussa Sali waxoon rek, lu waay bëgg fii nga koy wute si, soo ko amee dem baax na, soo ko amee toog feet ñu ànd ak yow. Ñun daal kenn dootuñu nax. Mouvement Vote for Force daal, non Idy non Macky. Keneen koo xam ne indi nga fi loo xam ne leer nañu dina jëmale Touba kanam, jëmale Sénégal kanam, pare nañ pour ànd ak yow ci loolu nga ñu woo, def mouvement Vote for Force ba ànd ak yow suñuy moyen, ànd ak yow ci suñuy communication, ànd ak yow ci lépp loo bëgg, ba nga xam ne waa Touba dinañ la votel à nga gagné à 100 % ni fa Idy gagné woon. Association yi fi nekk yëpp nag, seeni président ñoo ngi nii. Ku ci nekk dinañ la jox kàddu gi nga wax li nga xam ni moom nga nar, li nga xam ni loolu nga bëgg, ak képp koo xam ne dinañ àndal, dinañ fexe ba bu dul 200 % di nga gagné 150 %. Te du ñu xuloo, du ñu xeex, du ñu werante, du ñu saaga, ndax dëkk bi laajul loolu. Ñun lu ñuy def ci xam-xam lañ koy teg, ci yar lañ koy teg, ci ay teggin lañ koy teg. Ñun daal noo Idy noo Macky. Képp koo xam ne indi nga loo xam ni wane na ni dina jëmale Sénégal kanam, dina jëmale suñu dëkk bii di Touba kanam, tàllal nañ la loxo, ànd ak yow ba lépp loo bëgg nga def ko. Kon nag kàddu gi jërul muy gudd. Woote bi xam na ni ay kilifa fi taxaw jamono yii di jamono Tabaski, kenn talul sa kër, kenn talul wutum xar, ñu toog fii di wax lii di ñuy wax, xam ne ñor nañ ñu. Ñoo ngi ci tey, ñoo ngi ci suba. Kon ñoo ngi tàllal képp koo xam ni sa xam-xam lu rafet la, lu baax la, ñu ngi lay tàllal loxo. Mouvement Vote for Force, noo xuloo, noo werante, noo saaga.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Aliou Seck di mouvement ànd xeex Macky, sanctionné Benno Bokk Yaakaar, département de Mbacké. Waaw, xam nga comme dañoo engagé combat nag, fas yéene jàmmaarloo, kon képp ku taxalu mel ni lii ñun nga ko defal. Ñu biñ ko yëgee léegi nii la ma jaañ normal woo téléphone, ñu daal di gaaw jóg ñëw fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi, ndax dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla la. Képp koo xam ne taxaw nga ci rek, xamal ne yaa ngi jaamu Yàlla bu wér. Di donc loo xamante ni nag président Macky Sall waxoon naa ko, dama koy waxaat, dafa doy. Département bi dafa doy, Sénégal gépp dafa doy, dafa métti ba tax na ndaw yi ñoo fippul seen bopp. Li ko kii waxee barki démb, waxoon naa ko président Idrissa Seck, ne ko dañ laa jox 129 000 voix ci département de Mbacké, te depuis Senghor kenn mësu ko fi am, benn président mësu ko am, nga am ko, nga wor ñu ànd ci ak yow, mu continuer dem ci Macky Sall. Ñun nag waruñ ko, li ñu waroon def lépp defal nañ ko président Idrissa Seck. Xamut boppam, ñun xam nañ suñu bopp. Dañoo toll ñoo xam ne lii ñuy liggéey, liggéey luñ ma Samba, liggéey luñ ma Demba, askan wi la ñuy liggéeyal.
Ndax réew mi dafa toll foo xam ne il faut que ndaw yi jugal seen bopp, ñu téye ko, rawatina fii ci département bi. May lancer benn message nag ne nañu bàyyi di wax ne Serigne Mountakha, nañ ko bàyyi di ko wax, di ko tudd, di tudd Macky Sall, di ci wax leneen. Serigne Mountakha ñëpp la fi nekkal, ñu ngi ci opposant bi, ñu ngi ci ñëpp, jàmm lay dox. Ñun nag doxuñ ci lu dul jàmm ak salaam. Mouvement ànd xeex ñëwoon na tey représenté wu ànd ak ñoom liggéey bi, te xam ne ñu ngi ci seen kanam, ñu ngi ci seen ginnaaw. Bis ni ki tey suñu jógee ci lii, danañ gën a yokk waxtaan wi. Am na yeneen kuréel yoo xam ne judd nañ, dinaa ci waxtaan ak ñoom incha Allah rabbi. Ñu ngi defoon nag délégation bu am doole ñëwoon fi, xam naa du jar li lem ndax jotaay bi moo ko laajut. Waaye daal suñu taxawaay daal mooy fas yéene ñu ñëpp ñu boole suñu bopp, boole suñu am-am, na opposition bi ànd ñu fexe fee jële président Macky Sall ci jàmm ak salaam. Loolu daal moo nekkoon taxawaay.
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, sant leen, gërëm leen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi di ko amale fii, muy 2D, du Macky du Idi. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax ñëpp xam nañ ne réew mi fi mu toll metti na. Kon suñu gisee ay jeunes yoo xam ne dañoo engagé wu ñëw taxaw taxawaayu ay jeunes engagé wu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, ñu nañu wax Sénégal gépp ñu ngi waajal le 31 juillet dem ci élection législative yi. Mu nekk élection yu am solo yoo xam ne nag lu bari ci avenir u Sénégal jour boobu daf ci war a feeñ. Kon ñoom suñu comprendre loolu ba ñëw taxaw, am engagement, am détermination, ñëw ci l'intercoalition bi nga xam ne képp kuy sénégalais ci jamono ji kontaan nga ci opposition bi ànd bi ñu ànd. Kon duñ def lu may rafetlu loolu, di leen wax ne nii la nañ ñu taxaw comme niñ ko waxee. Seen taxawaay, ñoom xamoon nañ mouvement bi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne defoon nañ ko ci élection yi passé, fexe ba ñi nga xam ne ñu ngi ci département bi mën a génn, mën a dem voté ji, te lépp ñu di ko defee ci seeni moyens. Kon suñ ko déclaté ñëw taxaw pour waajal élection législative, suñu xel dafay dal, rawate nag ñu ñëw dugg ci intercoalition bi nga xam ne mooy Wallu ak Yewwi. Kon daal ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, wax ne nag du yomb, nañu sensibiliser département bi yépp, wax leen ne leen dañoo jëm ci élection boo xam ne nañ ko waajal bu baax, te ci vote bi buñ ca demee ñu fexee sensibiliser nit ñi ba nga xam ne dinañ xam ne képp koo xam ne bëgg na voter pour ñaari coalition yi, muy Yewwi di Wallu, benn bulletin la ñuy voter, muy bulletin Wallu bi nga xam ne président Ablaye Wade mooy nekk ci photo bi. Mais ñëpp xam nañ ne député yi nga xam ne dafa nekk ci Yewwi ak député yi nekk ci Wallu yépp ci benn bulletin boobu lay nekk. Kon jàpp naa ne loolu suñu taxawaay la, suñu engagement la. Kon daal kontaan nañ ci liggéey bi, di leen ci tàllal loxo, di wax ne daal noonu la nañu taxaw bu baax a baax, incha Allah.
Asalaamaaleykum, Babacar Sarr, bokk ci coalition intercoalition Wallu Yewwi, bokk ci pôle communication bi. Donc tey nag dañ fi ñëw ak mbégte vraiment fekke si waa mouvement par force seen opération bi muy lancé, muy opération vote par force. Muy nekk un acte citoyen, muy nekk loo xamante ne lu ñu war a rafetlu la, parce que ñëpp xam nañ ne Touba day dëkk boo xamante ne benn dëkk ëpp ko électeur. Mais malheureusement dañu gis ne élection locale yi passé, gis nañ taux de participation bi ni mu faible woon, parce que nit ñi dañu toog seen kër, demuñu voté ji. Donc bu ñu gisee ñoo xam ne dañoo nar a jóg pour sensibiliser population bi, wax leen importance vote, ba bu jour ba ñu mën a génn dem voté ji, loolu c'est un acte citoyen boo xam ne dañ koy saluer, parce que contexte bi surtout daf ci am solo. Ren dañu gis ne élection yi day nekk ci biir nawet bi, xiin mën naa décourager loo nit ñi, mu wis mën naa décourager loo nit ñi, mu taw ba sewet taa mën naa décourager loo nit ñi. Donc ñoom lii ñu nar a def lu am solo la, mooy inciter population yi dem wax ak ñoom ne leen il faut ngeen voter, parce que bu ngeen voté wul lépp lu xew am ngeen ci wàll. Parce que nañ ñun ñëpp xam nañ ko, vote c'est un acte citoyen, acte bu noble la, parce que acte la boo xam ne yow yaay fal ñi nga xamante ñoo lay taxawal ca pencum ndawi réew ña. Donc ñun ñëpp, képp ku am carte d'identité da ngaa war a jóg dem bokk ci élection boobu. Kenn warul tayel, kenn warul décourager, kenn warul wax sama yoon nekku si. Loolu nag bu ñu amee kuréel goo xam ne taxaw na pour dox si waaram, wax waa population bi jóg leen dem voté ji, ñoom vraiment ay vrais citoyens ñi ñooy ay vrais citoyens.
Ah, ñoom yemuñu ci loolu, parce que dolli nañ ci nee na du Macky du Idi.
Voilà, donc Non, ñoom bu ñu nee du Macky du Idi, ñoom ay nit lañ, toog nañ ci dëkk bi, gis nañ dëkk bi nu mu demee, gis nañ ne dëkk bi régime Macky Sall bu mu fi nekkee ba léegi ay problème la Sénégalais yi jànkonteel.
day mel ni yéen lañ koy defal.
Donc ñoom loolu ñu def parce que bëgguñu aussi nit ñi dem di voter ci erreur. Moo tax may la ñoom ay vrais citoyens lañ, parce que nit ñi ne leen inciter leen ne leen jóg leen dem voter ji rek doyul, il faut aussi nga indiquer bu baax bi ak bu bon bi, parce que boo leen ko indiqué wul mën nañ dem vote boo xam du leen amal njëriñ après. Parce que nañu waxante dëgg, voteel Macky wala voteel Idi après amaluñu benn njëriñ, parce que déjà dañoo sonn, bu ñu leen voté suñ coono day gën a yokk. Donc ñoom ñaari acte lañ posé.
Bu njëkk bi mooy ubbil nañ, leeral nañ askan bi seeni bët, wax leen fan lañ war a jëm. Beneen bi mooy dinañ leen inciter ñu jóg dem voté ji. Donc vraiment ñun moom amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne li ñu def moom lii Touba daf ko manqué. Parce que Touba li mu yor ci ay électeurs, te bu élection jotee bu jàllee, boo xoolee taux participation muy lu faible, ñii ñoo fi manqué woon. Donc vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ñëpp.
Salaamaaleykum, man la Mame Mor Sarr, teewe fii ñi nga xam dañ leen investir liste Wallu Yewwi département Mbacké. Waaw, dañuy nuyu bu baax di rafetlu ñu teew ci jotaay bi, di saluer aussi initiative bi nga xam ne waa D2 def nañ ko, muy du Macky du Idi, di saluer aussi slogan bi nga xam ne lancé nañ ko, muy vote par force. Ndax umpalewu leen ne fii ñu dëkkee sax, fii ñu lancé mouvement bi, dafa am jafe-jafe boo xam ne dafay nekk, muy ñi nga xam ne ñoo fi war a voté, ñoo ngi war a voté université Darou Khoudoss. Te université Darou Khoudoss fi mu nekkee dañuy baare yoon bi, c'est des kilomètres yoo xam nit ki da koy dox pour voter ji. Te loolu buñ ci amul jàppandi, buñ ci jàppandi askan wi, suñu mag ñi surtout, ñoom duñ dem ca bureau yi voté ndax dafa sori, fañ ko làq dafa sori. D'ailleurs def nañ réclamation au niveau de la sous-préfecture, mais dañ ne problème sécurité moo dañ koy làq ci ginnaaw université bi. Kon donc loolu rek ab liggéey la. Ñaareel mooy zone bii ñu jëm muy Janatu, ñu bëri dañoo changé seen électeur te yëguñu ne changé nañ seen électeur. Nga xam ne seen électeur yi ñu yor baaxul. Tey jii dañoo war a delluwaat arrondissement Ndam, jëliwaat yeneen électeur pour mën a voter, surtout ñu jógee côté Jannatu jëm ca kaw. Loolu mooy liggéey boo xam ne ci seen liggéey la nar a bokk. Ma leen ci ñaax ngeen gën a inciter nit ñi pour ñu dem arrondissement Ndam récupérer seen i carte électeur, ndax plus de 14 000 cartes électeurs mooy arrondissement Ndam gii. Kon donc waa Touba joteeguñ seen électeurs yu bees. Kon donc loolu ci vote par force ci lay bokk, ndax 14 000 voix yaakaar naa du lu daw. Kon donc ñoo ngi leen ciy soññ bu baax ci liggéey bi. Buñ tànnee nag ba tànn ne intercoalition Wallu Yewwi bi nga xam ne Sénégal gépp dëppoo nañ ne mooy coalition bi nga xam ne mooy bu baax bi, mooy coalition bi nga xam ne mooy indi cohabitation ci réew mi Sénégal gi, jàpp naa ne loolu dañ koy rafetlu, ndax combat bi moom képp ku la ci jàppale rek dañ la ci tàllal loxo, yaatal la, bu ko defee ànd pour mën a am ndam lu yaatu 31 juillet. Ndax cohabitation boobu mooy tax Macky Sall def troisième mandat. Cohabitation boobu mooy tax Macky Sall projet yii mun naal, projet góor jigéen yeeg projet yeneen ak yeneen yi, sëriñ daara yi ñuy tëj ci kaso, yooyu yëpp mën na ko fay jële. Kon donc ñoo ngi leen tàllal loxo bu baax, di santaat bu baax Diagne Normal ak ñi màndal ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, Diagne Normal la, président opération Vote for Force, di rafetlu teewaay bi ak ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñëw nañ wuyu si ñu. Di leen sant bu baax a baax a baax ci wuyu si bi. Di leen xamal ne nag li ñu taxoon a jug, man ne li ci ëpp ñi nga xam ne ñooy wuyu si wax nañ ko, mooy opération Vote for Force. Li ko taxoon a jug mooy fexe ba sensibiliser nit ñi ñu dem wote ji ak lu mën di xew. Gisoon nañu élection yi jàll, mu mel ne bëri na ñoo xam ne dañ leen doon changer ay bureau de vote sax duñ leen ko yëgal. Defoon nañ ci liggéey bu rëy a rëy nag ci biir élection yi, ndax am na ñoo xam ne tey ci fi mel ne daara ji ak feneen ak feneen, da ngay gis koo xam day ñëw woote ba dugg ba war a vote, ñu ne ko war a woote fii te université laa woote, ñu ne ko léegi da yaa ngi woote Ndam. Kooku bu tàyyee rek du vote ji. Te xam nañ ne Touba bu ñëpp génnee, bu génn ñëpp génne vote ji rek, Macky Sall moom du fi amati dara. Moo tax tey nag ñu génne waan am na jamono yooyu ku ci bénéfice woon ci lañ doon def mu Idriss Seck, mooy Vote for Force moo ci bénéfice woon. Léegi nag bénéfice ba mu ci bénéfice woon, bi mu noppee mu wor dem, ñu ne ko amul problème, mboot moom xaar ko ca taatu ndaa la. Tey ji nag Idi dañ koy sanctionné ba nga xam ne moom ku mu àndal, ku mu nuyoo sax ñu sanctionné la yow. Macky Sall bu Idriss Seck ku mu jàkkaarloo yow nuyu la, ñu gis mu nuyu la nuyu bu wér, ñun opération Vote for dañ lay sanctionné waale. Moo tax ànd gi mu ànd ak Macky Sall li mu ko yàqal xamu ko. Lam amoon Touba ak la Macky Sall amoon, ñoom ñaar ñëpp lañ jël sànni ci àll ba. Lii nag li tax ñu 2D bi tax ju mooy fexe ba Macky Sall gi duñ fa am ba noppi ñi nga xam ne ñoo gën a, ndax man li ma bëgg du ma làq, ndax ñu bëri ñi ngay laaj naan bu dul Idi du Macky kan lay doon. Léegi ki muy doon mooy ki nga xam ne moo gën a jël position pour mën a gagner dara, ndax mënoo maasa xañ ñëpp. Liñ fi ñu sensibiliser nit ñi dëgg-dëgg nag mooy ñu dem wuti ci Wàllu ak Yewwi, woote ji leen massivement ñu gagner, ndax amul wiiri wiiri rek jaari ndaari. Macky Sall jëruñoo nëbbutu, jëruñoo làq, xañ nañ ko moo Idrissa Seck ñi nga xam ne ñoo positionné, ndax bu dul ñoom ñi donc mën a gañ muy Wàllu ak Yewwi. Nit ñi lañ bëgg dem ñu wooteel Yewwi ak Wàllu, ñu dem gañe fii liñ fi wut. Beneen bi tamit ma am message bu may lancé ku mel ne ministre de l'intérieur, nga xam ne ba Sénégal amee indépendance ba léegi mooy ministre de l'intérieur bi gën a ñàkk jom ci Afrique, mën naa ne moom la. Ndax benn jamono ju ñu toll ñi ngi def ci opération Tabaski, nit ñi laaj sécurité bu doy, amuñ ko. Ñëw lu dul Touba gi di fi recruter ay anciens toxo du bon ñoo xam ne tekkiwul dara, mënuñoo sensibiliser ñetti nit ba ñu wote leen, amul.
Ba nag bi ñu defee loolu, wëlbatiku dem porte presse naan diw recruté nañu ko ñëw, te ñi dëkk Touba suñ dégg rajo yi du tudd nit ñooñu naan ñooñu dem nañ ca fekk nañ président fi naan ay ree dañuy jàpp, ndax ñoom lu fu ñuy jaay bon xamuñ ko, lu jënd bon xamuñ ko. Kon nag ministre de l'Intérieur am na beneen liggéey bu mu ko doon doyee lu dul mu ñëw fi di recruté ñoo xam ne tekkiwuñ dara, tekkiwuñ dara. Du ma tudd ay tur, waaye ñi ma leen bëgg wax xam nga leen, ñoo xam ne boo jàkkaaroo ñoom bëggoo, bëggu leen xam, bëggu leen nuyu, bëggu leen def dara, ndax nit ñu salte lañ. Kon nag li ñuy wax waa Touba gépp mooy à partir tey jii buñ tabaskee ba suba 2D fu ñu toll ñu ngi def ay caravane di sensibiliser nit ñi pour ñu génn dem voter ji massivement. Macky Sall perte fi 100% lañ bëgg, doon na xam ne 100% moom di jafe. Suñu objectif mooy Macky Sall bu mu fi am 1%. Macky Sall Touba gi bu mu fi am 1% mooy suñu objectif. Bu ko Yàlla dimbalee na mu am 2% moom Yàlla defal na ko xew la 1% bëgg mu weesu moom. Te waa Touba duñ wàcc du lekkat. Macky Sall nit ñi ñoo ko bàyyil seen bopp. Même tey nii lañ ko def rek pour semblant ak yëngu, mais buñ tëddoon nelaw sax Macky Sall mënu fee gañ, ndax ma yëg-yëg waa Touba ñoo amul benn yëg-yëg ci Macky Sall. Te maa ngi lancé benn appel di waxaat nit ñi ne leen bi ngeen fexee ba wax Touba moom problème yi am Sénégal mooy dund bu seer bi ak lekk bu seer gi lu ñu mel noonu, nañ xam ne Touba jëloon na décision pour dimbali nit ñi pour ñu bañ ci àgg. Ndax fii ni ñu ko sanctionné woon, bu ko réew yëpp amoon fula noonu dem sanctionné Macky Sall, lu métti li ñuy dund duñ ko dund. Dëkk yëpp Sénégal nañu roy ci Touba, nañu roy ci Touba bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax teewaay bi, di sant bu baax a baax kilifa gi ñu gën a si léegi muy Abdou Mbacke Ndaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne daal 2D moom dana campagne boo xam ne tey wax dëgg Yàlla Sénégal gépp dana teg, ndax lañ defoon élection présidentielle yi lu ko raw lañ bëgg a defaat. Élection locale yi jàll kenn gisuñu, mais xamoon nañ ne loolu moom fii Touba pour nga contre maire ba nag day jafe. Ndey mbind gi lañ doon xaar pour wan Macky Sall suñu diisaay loxo. Te bu ngeen ñàkkee fayet nag yeneen dëkk yi laay wax, Touba moom xam naa dafa gagné ba mu am majorité assemblée nationale, troisième mandat bu ko laaj bu kenn génn fii di xeex, bu leen fondoo. Da ngeen koy wan ni nii man ngeen bañ a wàcc di xeex, da ngeen koy wan fii ngeen toll ni fekk troisième mandat neexu leen mu bañ am majorité, mais bu ko xas am na bu leen fondoo ci wax ju bëri. Nii Touba def def leen ko, heure bu sanctionné jotee ñu wan ko suñu diisaay loxo sanctionné ko. Yeneen Touba moom dafa am na, waaye yeneen dëkk laa bëgg ñu am fulla seen bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Abdou Mbacké Ndao investi ci listu Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal.
Mu mel ni da nga ñëw ci kuréel bi nga xam ne waaw vote par force taxawal nañ ko, muy du Macky du Macky du Idi. Mu mel ni ñooñu loolu yéen lañ ko defal.
Waaw, taxawaay bi mooy sant d'abord suñu bokk yi tedd yi initié jataay bi muy no Macky no Idi. Touba lii bu fi xewee dafay wane ne waa dëkk bi ñu ngi commencé yeewu, ndax booy natt ci démographie, maanaam ñu gën a bëri ci Sénégal, dëkk bu gën a bëri ci Sénégal, Touba dañ ne Touba mooy deuxième grande ville du Sénégal. Wante boobaa dañuy tëkkale Touba ak région de Dakar. Région de Dakar mooy département de Dakar, département de Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Kër Massar. Boo leen boole moom la ñuy tënkale Touba. Kon bu doon dëkk dëkkale rek, Touba mu leen ëpp. Ñu ne Touba mooy la deuxième ville primatiale. Loolu primatiale te bu ñu ko waxee mooy ci wàllu koom-koom ak ci wàllu démographie doomu aadama. Ñu gis ne bu dee ci koom-koomu réew mi, ginnaaw Dakar, région de Dakar, Touba mu ëpp lu muy participer ci koom-koomu Sénégal. Tax gis nga ay investissement milliards la njiitu réew mi di jël ak équipe am di ko def Dakar. Mën nañu wax BRT bi, mën nañu wax TER, mën nañu wax ay investissement yu mag a mag a mag a mag a mag, muy ay milliers de milliards ñu def ko Dakar. Te bu dee Touba, mbënd mi passé rek 23 milliards yi président bi waxoon da koy def Sénégal, da koy def fii ci Touba, ba léegi defagu dara. Mu leer nañu bu tawaatee mbënn mi dana ñëw. Nga xool Touba, université Bambey wax na ne 285 milliards moom la ñuy consommer ci ñetti meeru màggal gi, mooy l'actif circulant, xaalis bi tourné. Daanaka mooy ceeru li douane di dugal ci Sénégal ci at mi. Nga xool li Touba di dugal ci wàllu carburant, boo xool ci wàllu téléphonie, secteur téléphonie boo bu rawul Dakar. C'est statistique yooyu ñoom duñ ko feeñal, mais buñ feeñoon statistique dañuy wane ne dañuy gis ne Dakar, Touba ko raw ci wàllu téléphonie li muy fay.
Même Jumbo, Nestlé, premier client am ci Sénégal Touba la. Secteur yëpp boo demee Touba raw na Dakar, mais duñ ko wone parce que bëgguñu waa Touba xam, parce que alal réew ñu pare pare wuñ pour jox ci Touba. Waxuñu Touba en tant que Touba këru dëkkub diine, mais Touba en tant que dëkk moom ay sénégalais fi dëkk di contribuer ci koom-koomu réew mi. Mais njiiti réew mi zappé département bi, joxuñu suñu gëdd, faale wuñu. Bu amee soxla daal ñëw ci sëñ bi wax ak moom demaat. Mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Lii ñu toll ci tey, situation bi ñu toll, jeunesse su Sénégal moo am occasion pour assurer ëllëgam, mooy ñu fexe ñëpp voter massivement, ñu gagner coalition Wallu Yewwi, gagner élection yi, ñu créer cohabitation au niveau de l'Assemblée. Lan lay jur? Dana tax ñu voter ay loi ak ay réformes yoo xamante ni dépense yi état bi doon dépenser te mun te mënoon a ñàkk, lu dul mu koy dépenser def ay politiciens, ñu mën ko annuler. Bu ko defee wàññi train de vie état bi, dugal ko ci lekk gi, dugal ko ci naan gi, dugal ko ci faj mi, dugal ko ci sécurité bi, dugal ko ci njàng mi. Fi may daane rek, bu yàggut état bi lem ne 330 milliards ba xaalis bi dugg si na. 330 milliards yi, njiitu réew mi nee na daf ciy jënd ay immeuble yoo xamante fa la ñuy def ministères yi. Du urgence, ndax ministères yi fañ nekkoon ay bâtiment bat yu ci ëpp bâtiment état la, kon du urgence ñu jële leen fa. Ñu ne 330 milliards yooyu, li ci des dañ ciy fay seen participation yi autoroute bi ñu war a defar. Defar ay autoroute alors que ñun ñi nga xamante ñooy deuxième participant, suñuy tali baaxut, bu tawee mu inondé. Te Touba Carrefour la. Waxuñu Touba en tant que dëkku diine, mais Touba en tant que dëkk xam ay sénégalais fi dëkk, pour muy leer. Beneen bi ci des, ñu ne beneen moitié bi dañ koy dugal ci port bu ñuy def Ndaayaan. Te la ci gën a doy waar mooy dans 7 ans la ñuy fay première tranche bi, 55 milliards yu njëkk yi, dans 7 ans la ñu koy fay. Kon ñoom seen régime dana jeex lu yàgg, askan wi door a commencé fay. Deuxième tranche, beneen 55 milliards, dañ ko fay dans 10 ans. Kon danañ toogaat 10 at door a commencé bay fay beneen tranche bi. 220 milliards dañ ko fay dans 15 ans. Kon ñoom li ñuy leb di ko jël di ko def ci ay projets yu mag yoo xam ne danañ ci am ay commission, am ci xaalis, askan wi di gën a ndóol, di gën a sonn. Te buñ koy fay duñ ko fekk ñoom, danañ leen fekk seen régime jeex, ñu nekk ci yeneen condition, ñun askan ñu ko. Kon dundu gu metti gi occasion la pour que jeunesse bépp jóg taxaw, xoppi seeni bët, voter massivement pour que coalition Wallu Yewwi gagné, renverser la tendance, mu am cohabitation, ñu liggéey ay réforme pour avenir u Sénégal. Kon nag sëñ Xaadim, monsieur sëñ Diagne, normal ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di féliciter mbooleem jeune bu nekk ci département bi ak ci Sénégal, pour ñu xam ne enjeu bi intérêt ndaw yi la pour un futur meilleur. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.